Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci israawu gi, ci yonentu bu tedd bu sell bile Yàlla baaxee ko muy tukki tukki mi nga xam ne asamaan ak suuf yëpp tonoxu nañ ci. Xéeg daxaba ji nga xam ne moom rekk ci mos a xéeg, muy alburaaq, ànd ak yonentu yi ma tudd ci Jibril ak Mikaayil ak Israfil ñu koy escorté. Waxoon naa la démb ci waxtu wi li mu romb. Noonu la continuer di romb ba romb yonentu Yàlla Muusa ca beeñ ba muy julli ca biir xabroom ba, ma ngay yëkkati baatam ca kaw di wax Yàlla naan ko akramtahu wa faddaltahu, teral nga waa jële te yaa ko gënal. Yonent bi ne Jibril, kooku di wax ak la muy wax mooy kan? Mu ne ko mooy yonentu Yàlla Muusa. Moom de teraanga jure ji la Yàlla defal daal yéem na ko. Mooy wax ak boromam noonu naan ko akramtahu wa faddaltahu. Yonentu bi sax wàcc na fa, def fa escale, mu bokk ca gaar ya, mu julli fa ñaari rakkaa, romb benn garab goo xam ne nekk ca ron garab ga menn mag njabootam a nga ko wër. Mu ne Jibril, kii kan la? Mu ne ko mooy sa baay Ibrahim. Yonentu bu nuyu ko mu fay ko. Mu ne ko kii nga ànd ak? Mu ne ko kan la? Ko mu ne mooy Jibril. Jibril ne ko kii mooy sa doom bi Sayyiduna Muhammad. Ci la Ibrahima ne marhaban bin nabiyil arabil ummi yi. Su ko defee ñaanal yonentu Yàlla Muhammad barke. Booba Ibrahima nag xabroom ba ma ngi ca roon garab googa. Yonentu bi wàcc na fa, mu nekk ñeenteeli gaaram, mu julli fa ñaari rakkaa. Waraat ca daxaba ja ba ñëwal wenn xuur, mooy xuuru baytil maqdis. Yàlla wan ko fa foofa safara ak bëkk néegi safara yaag nañuy mbugalee nit ñi seen mbooloo ma, Yàlla rekk xam ni mu toll. Xeeti mbugal ma ñuy mbugal nit ñi tamit méttiwaay ga Yàlla rekk ko xam. Yàlla wan na ko fa. Naka noonu tamit wan na ko aljana. Yonent bi ba wanaale ko xuuru xay nii, mu dem nuyu leen. Lii lépp ma nettali la mi ngi ci israawu gi rek ci suuf. Dem na nag ba yegg ca teeruwaay ba muy baytul maqdis. Yonent bi wàcc na, Jibril jël daxaba ja xeew ko. Yàlla dekkil na yonentu yëpp, ña ngay toog di ko xaar ci seeni jëmm ak seeni roox.
Yonentu bi jiite leen ñaari rakkaa. Ba mu paree yonentu Yàlla Muusaa ne ko xanaa lum tuuti tuuti nga waar ñu. Mu ne xayrukum xayrukum li ahlihi li ahlihi wa ana xayrukum li ahlihi. Ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam, man mii maay ki gën ci sama njaboot. Su ko defee nag Baytul Maqdis googu bi mu waaraatee fa la war a déparé nag, Israawu jeex na mu def mi'raaj. Boo gisee mu jaaree buntab asamaan ci Baytul Maqdis te mënoon a déparé Makka, dafa bëgg a séexale ñaari jàkka yi. Ñaareel bi Baytul Maqdis gile moo gën a jege asamaan ci mbooleem suuf, gën na koo jege 18 kilomètre, moom la gën a jege suuf ci yeneen, gën a jege asamaan ci yeneen suuf yi. Moo tax Yàlla jaareele ko foofa, mu yéegee fa place ba tamit teddee ci ndëggul yonantu booba dëggu fa. Yéeg na ci asamaan, départ na, mu yegg ci première asamaan, ma ngi fa fekk suñu maam Adama. Yonantu Yàlla Adama alayhi salaam la yonantu ba fekk ci première yi asamaan. Adama daal ba ñuy yegg si rek Jibril fëgg. Kooku kan la mën a Jibril koo ànd ak Muhammad, kenn du ko laajte, ñépp ko xam. Mu ne marhaban bil ibnil karim ni'mal majiwu jaa. Maa ngi lay tasagal yow sama doom ju todd, sama doom ju tedd ji, dëgg dëgg daal ci dikka baax. Yonentu bi ñëw na fekk yonentu Yàlla Adama ma nga toog, Adama tatagal ko, doomoo ko. Mi ne Adama daal mi ngi gis ñoo xam ne ñu ngi ko féetee ndeyjoor, bu leen xoolee ree kontaan, xam ñu ko féetee càmmooy bu leen xoolee jooy. Mu laaj Jibril, mu ne ko ñii féetee ko càmmooy mooy ña war a dem safara, yal nañu Yàlla musal mu ci. Ña ko féetee ndeyjoor ñooy ña war a dem aljaana ci njabootam gi. Moom lay xool nii, bu leen xoolee rek daal di bég. Aadama nag waxoon naa la ko, boo gisee yonent bi fekk ko ci asamaan su njëkk, njëlbeenam ak njëlbeen ak yonent bi dañoo niroo. Aadama njëlbeenam dafa nekkoon ci kër ak jàmm, muy aljaana ji tekkee ay jeex na, xamul joxe dépense, xamul julli, xamul noon bu lay noonoo, xamul lu la naqari, xamul dem tool, xamul sumbongu. Haa, Yàlla xiirtal noonam ba muy saytaane Iblis fekk ko fa, ba génnee ko ci kër ak jàmmam nga indi ko ci kër ak jaamaarloo gii di àdduna. Adama jooy, moo tax ku fi ñëw sax da ngay jooy, ku fi judd rek jooy, liir boo gis bu juddoo jooy. Yàlla ne ko yaa ngi nekkoon ci kër goo xam ne lépp la wër te dara warul la. Tey nag wàcc nga ci place boo xam ne lépp la wër te lépp war la, lépp loo lekkati yaa ko liggéeyal sa bopp, foo dëkkati yaa ko tabax. Yàlla àllaaxira rek la defoo, waaye àdduna soxlaam nekkut ci, bëggut ko. Nee nañ bi Yàlla bindee àdduna ba tey sa mosu koo xool wenn yoon. Ba demee ca taayatu suloo ga koy wax ak wax ju réy ji ca borom xam-xam ya wax. Waaye àdduna ni ko Yàlla ñàkk a defoo tax lu fi nekk rek nit a ko fi def. Waaye àllaaxira gee ngi jëm ca aljana, lu fa ne Yàllaa ko fa def. Moo tax li nekk ci àdduna, bu Yàlla ne woon kenn ku na toxal ay bagaasam, àdduna di gent. Nit ñee fi xiirtalu ba def fi ay tali, muy ay autoroute, ñoo rëdd yoon yi, ñoo gas teen yi, ñoo gas forage yi, ñoo tabax bâtiment yi, ñoo fi ji seen tool yi. Àdduna daal ci gàttal loo fi gis nit a ko fi def. Aljana loo fa gis Yàllaa ko fa def. Yàlla ne Aadama yaa ngi jëm ci kër goo xam ne lu fa ne yaa ko fa def. Tey coono dikkal la de. Aadama nag ndeysaanam coono boobu mu nekkoon ci àdduna te mu njëkkoon a nekk ca bànneex ba ca aljana, Ko nirooloog yonantu bi. Yonantu bi njëlbeenam lépp bànneex la woon. Kër ak kóoluti la nekkoon, ay rabam duñ leen rey, ay garabam duñ ko dagg. Ku fa rey sa baay ba daw dugg ca Kaaba ga sax doo ko defati dara. Loolu la Maalik gëm. Saafi yu ne am nga droit gu ndaxatal ko ba mu génn, waaye doo ko reyee ca biir Kaaba ga. Yàlla def lam def, noonam ya xiirtal ci kawam bëgg koo rey ba génnee ko dëkk ba. Mu jooy ba ne yow Yàlla yaa ngi may génne dëkk bi ma gën a bëgg, Yàlla nga ma yóbbu ci dëkk bi nga gën a bëgg. Bu ko defee nag mu génn dëkk booba dem ci yahuud ya. Yahuud ya bon, tooke nañ ko bëgg koo rey, yongaan nañ ko bëgg koo rey, daane nañ ko ci kàmb, damm ab sellam, xaañ ko, rey ay nitam. Mu génn ci kër ak jàmm gii di Makka jëm ci kër ak jaamaarloo gee di Madina. Niroo nag Aadama mi nekkoon ci kër ak jàmm gee di aljana jëm ci kër ak jaamaarloo gee di àdduna. Niroo googu ñu niroo tax Aadama yonentu bi fekk ko ci première asamaan. Bu ñaareel ba ma nga ñëw ànd ak Jibril, mu hubbi, mu fëgg, mu ne ko koo kan la? Mu ne ko man Jibril. Koo ànd ak Sayduna Muhammad yegsil, yegsi na, fekk na fa ñaari doomi tànta ya, Sayduna Isa ak Yahya. Kenn ku nekk yaa nga gën a niru sa morom ci karaw, ci ay yére yu rafet la ñoom ñaar. Kenn ku ne yaa nga ànd ak ab kuréel ci saw nit ñi. Ñoom ñaar ñi tatagal ko, mbokkoo ko, ñaanal ko yiw. Ñoom ñaar doomi tànta lañ, kenn ku ci nekk seen ñaari yaay yaa bokk ndey ak baay. Ala Imraan a koy wax. Boo gisee mu fekk na yonentu Yàlla Isa ak Yaxya ci asamaanu ñaareel, marhalatu saaniya yonentu bi dafa niroog marhalatu saaniya bu Isa. Xam ngeen ne Isa mile moom la Yàlla yónni woon ci yahuud yi, ñi weddi ko, lor ko, saaga ko, fi teewoon nañ pour rey ko sax, ba Yàlla ko musal ci ne wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, ba ci ba rafa'ahu laahu ilayhi. Yaxya moom ci boppam sax yahuud yee ko mujj rey. Kon niroo naag marhalu saaniya ci yonent bi ca Madinatul Munawwara. Ba mu fa yeggee Yàlla nattu ko mu fekk fa yahuud yu bon yi, Banu Nadir, Banu Quraysata, lor nañ ko, saaga ko, ci teewoo nañ sànni aw xeer doj wu mag wa ci kawam pour mu dee. Yàlla musal ko comme ni musalee yonentu Yàlla Isa. Tooke nañ ko ci ab gàtt bëgg mu lekk ko dee, Yàlla musal ko comme ni musalee yonentu Yàlla Isa. Mu yëkkati rek gàtt ba ne ko man dañ maa tooke. Loolu la niroog Isa, moo tax mu fekk ko ci asamaanu ñaareel. Boo gisee mu niroo Yaxya nag, tooke googa mu mosoon ca moo ko topp ba mu wax ne moo ko yóbbu àllaaxira. Te yonent bi dafa shahid ba daana wax ne falam tazal tilkal ukulatu tuaaduhu hatta qataat abharuhu. Ba moom sax wax na ko noonu la demee. Kon niroog naag yonentu Yàlla Yaxya mi ñu rey, niroo googu mu niroog ñaari doomi tànt yi moo tax mu fekk leen ca tabaarakallaahu maanaam asamaanu ñaareel. Moo tax moom daana wax ne maa saalat ukkulatu Xaybar tuaadilu fa hada awaanu qataat abhuraya. Mu ne kon lekk ak Xaybar ga dañu di ma di ñëw di wundeeku ci man ba fu mu ne ni dagg na sama siddiiti baat yi. Muy jigéen gu bon goo ko demoon tooke gàtt ba ci yonent bi ne ko damaa gis ne tey bisab xare la rek, du ngeen mën a togg, moo tax ma yëkkati lii lay jox la ko. Yonent bi ne irfa'u aydiyakum fa innaha axbarat nii ne annaha masmumatun. Ci la benn siise teel a lekk, ñu ngi ko tuddee Bisrub ni Bara, ca la doxee génn àdduna. Su ko defee kon nag lii tax mu fekk yonentu Yàlla Isa ak Yaxya ci asamaanu ñaareel. Bu ñetteel ba départ nañ, ña nga dëgmal ñetteelu asamaan, xegg nañ, fëgg nañ. Ko kan la? Mu ne man Jibril, ko nga ànd ak Sayyiduna Muhammad. Yónni nañ ko, mu ne waaw. Xegsil, fekk nañ fa yonentu Yàlla Yuusufa, ma nga ànd ak kuréel bu bari ca nitam ña.
Ma nga rafet lool, Yàlla nga ko jox genn wàll taaru mbindeef yi. Yonentoo ko gën a rafet nag, moom dañ ko jox taaru mbindeef yëpp boole ko ku wegu. Kenn dañ ko jox taaru genn wàll taaru mbindeef yi, may xan tak wegu, moo tax jigéen di ko sàkku. Boo gisee mu fekk yonentu Yàlla Yuusufa ci asamaanu ñetteel, fa niroog yonentu Yàlla Yuusufa ci dundin. Yuusufa Yàlla ko nattu, doomi baayam ya kompaloo koog la ca xew, sànni ko ca teen ba, jaay ko jaam ba mu mujj Yàlla may ko mu muñ ko muñ bu rafet ba mujj di président wu Égypte. Doomi baayam ya ko defoon yooya ñàkk luñ dundee ba ñëw di sàkku ci njëgg ci moom. Mu teral leen ba ne leen indil leen ma seen ñoñ ñi, wax leen fañ jaaroon nag ñoom ci liyaar, ñu rus. Mu ne leen qaala laa tasriba alaykumul yawma yaxfiru laahu lakum. Niroo naag yonantu bi lool. Waa Màkka gi di mbokkam yi bañ ko, saaga ko, xas ko, dóor ko, si su nag ñu sotti ko ñu gërëm ba génnee ko dëkk bi. Yàlla may ko mu am doole joo xam ne mëntuñ koo dékkoo ci keroog fathu Makkata. Tabaarakallaahu, xéexée, Yàlla jox ko doole joo xam ne kenn xattanu ko. Dañ ko bam ñëwee nag, gaa yépp sukk ci kanamam. Mu ne nu ngeen foog noonu laa leen di def. Ñu ne ko mbokk mu baax nga di doomi mbokk mu baax, jàmm rek. Mu ne aqulu ma qaala aqi Yusuf laa tasriba alaykum al yawma. Tey ma wax leen la Yusufa waxoon mbokkam ya, mooy rek tey du bisa fàttaliku lu ñaaw, jéggal naa leen, sama borom Yàlla na jéggal leen. Niroo gii mi niroog Yusufa fam jaar ak mbokkam ya ca njëlbeen ak fa mujj ak mbokkam ya, looloo waral bu fekk Yusufa ci asamaanu ñetteel. Ñeenteel ba moom la ñuy dëgmal, Jibril départ na, junñu yaa ngi ko war ñu koy tëggale, hegg na ca ñeenteel, sàkku naa wubbilu. Ka fa nekk ne ko kan la? Mu ne ko man Jibril, koo ànd ak Seyduna Muhammad, yónni nañ ko waaw. Mu ne ko xeg sil, maa ngi koy tatagal. Mu fekk fa yonentu Yàlla Idrissa, mu tatagal ko, mbokkoo ko. Boo gisee mu fekk Idrissa asamaanu ñeenteel, dundam fa niroog dundam Yuusufa. Idrissa, bul fàtte ne Idrissa mile mooy ki njëkk a bind ci xalimba. Xalimba nag dafa foor ba Yàlla gën ci nuun wal qalami. Ku yëkkati xalimba, xalimba yëkkati la. Moo tax boroom xam-xam yoo fi mën a gis, askan woo mën a gis, lu askan wa rëy rëy, boroom xam-xam yaa fay des. Boroom xam-xam ya fay des luñ bëri bëri, ñi fa bind rek ñoo fay des. Ña bindu dara duñ des ci dara, nett li ñu bind rek lañ fay desee. Te askan woo dem rek boroom xam-xam yaa fa des. Boroom xam-xam ya fa ne lu ñuy bëri bëri, ña bind téere bàyyi ko fi ñoo fay des. Moo tax yaaram yi di wax ne maa kutiba xarra wa maa xutiba farra. Waaye ñi fi yore woon ay discours di conférence ak a gàmmu, waaye binduñ dara, suñ génnee àdduna rek ñu fàtte leen. Kon ku yëkkati xalimba, xalimba yëkkati la. Idrissa ki njëkk a yëkkati xalimba mooy maami journaliste yi, mooy maami sëriñ daara yi, mooy maami jàngalekat yëpp ak jàngkat yi, mooy maami maanaam professeur yi, mooy maami mbooleem kuy jàng mbaa ngay jàngale. Moo tax Yàlla ne ko wa rafa'naahu makaanan aliyan. Niroo naag yonent bi mësta bind, boo bindee jox ko du xam. Waaye Idrissa dafa tàggat xalimba, yonentu bi xalimba moo tàggatu ci kanamam. Mu bind lu ci ay secrétaire Muawiya ak Sayyiduna Ali ak ñi koy bindal, ba mu bind ay buur leetar, buuru Muqawqis bind buur bale Hiraql, di leen woo ci diineem ci le ñooñu ñëw di tuub, ña bañ a tuub di ko yónnee ay kado ngir ragal ko, fonk ko. Kon nag ni Idrissa tàggatee xalimba ba am ca maqaamaat wa rafa'naahu makaanan aliyan, yonentu bi moom xalimba tàggatu ci kanamam ba mu am ca maqaama boo xam ne mooy wa allamaka maa lam takun taalamu wa kaana fadlullaahi alayka azima. Moo tax kon looloo waral mu fekk yonentu Yàlla Idris, dañoo daje ci xalimba, moo tax mu fekk ko ca asamaanu ñeenteel. Léegi tamit escorte ba départ na, Ña nga jëm juróomeel, hegg nañ. Jibril fëggulu na. Mu ne kooko kan la? Mu ne ko man Jibril, koo ànd ak Sayduna Muhammad, ndax yónni nañ ko? Waaw. Fekk si leen, fekk nañ fa Sayduna Haruna. Ndaw ku nitam ña bëggoon, moom lañ gënoon a bëgg ci yonentu Yàlla Muusa. Haruna tatagal ko, mbokkoo ko. Fa niroog yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu fekk ko ci asamaanu juróomeel. Xam nga Haruna mile, nitam ñi dañ koo bëggoon a bëgg bëgg bëggin wu raw wiñ bëggee Muusa, ndax Muusa dafa tàng. Yonentu Yàlla Haruna nekk koo xam ne ku sedd la. Waaye gis nga ko tamit, cofeel googa nitam ña xamoon ca moom bu ko raw nitu yonentu bi xam nañ ko ci nitam ñi. Yonentu bee ñëw fekk arab yi ñoo gën a rabi xàll yi, mu leen di tàggat, di leen tàggat ci lu baax, di leen tàggat ci jëf bu baax, ba ñu mujj gën a nite ci nit ñi. Sopp yonentu bi moom gënal leen seen ndey, gënal leen seen bàyyi, ba taxoon yonentu bi taxaw ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidi wa naasi ajmain. Ba Omar taxaw seedeel ko ne ko yaa ma gënal sama ndey, gënal ma sama baay, waaye gënaloo ma sama bopp. Ba mu ko ko waxaatee mu ne ko léegi nag yaa ma gënal lépp ba gënal ma sama bopp. Mu ne ko Omar xegsi nga. Kon cofeel gu rëy googa nitam ña xamoon ca moom moo raw fuuf cofeel gu rëy gi nit yonentu Yàlla Haaruna yi amoon ca nitam ña. Su ko defee kon nag looloo waral mu fekk yonentu Yàlla Haaruna ca juróomeeli asamaan. Départ nañ, ña nga dëgmal juróom-benneel, xegg nañ. Jibril fa gën a koo kan la? Man Jibril, koo ànd ak Seydina Muhammad, yónni nañ ko? Waaw. Mu tatagal ko, mbokkoo ko. Kuñ fa fekk? Seydina Muusa. Muusa mile fa niroog yonantu bi. Muusa mi lañ digaloon mu xeex ak waa Saam, war a dal ci kaw jabaabirata ya, war a génnee ña fa nekk, dugal fa ña moom dëkk ba ci seen cosaan, muy banu Israila. Ah, niroo naag yonantu bi. Yonantu bi lañ digaloon mu xeex ak waa Saam, te moo waraloon xaswatu Tabuk bu tàng booba, ba Yàlla may ko ca lam ko may, ba mu dem ba not ña nekkoon dawmatu jandal, ba mujj ñi xéwénoog moom ci nangoo joxe galak. Tabaarakallaahu, mu jox ko doole ba mu def fatxu Makkata, ubbi ko, génnee fa ñañ fa génnee woon, dugal fa ña nga xam ne ñoom lañ fa génnee woon. Génnee fa ña fa ne woon, dugal fa ñañ fa dugaloon, ñañ fa génnee woon. Kon kooku niroo naag lool yonentu Yàlla Muusa, moo tax mu fekk ko ci juróom-benneeli asamaan. Juróom-ñaareel ba départ nañ ko, moom la ñu dëgmal, moo ca des. Xegg nañ fa. Jibril fa gën a ka fa nekk ne xegg si leen. Koo kan la? Mu ne man Jibril, koo ànd ak Seyduna Muhammad, yónni nañ ko? Waaw. Mu ne ko xegg si leen, mu tatagal ko, doomoo ko. Mu fekk fa Seyduna Ibrahim. Mu ne ko kii mooy sa baay Ibrahima. Yonentu bi nuyu ko, Ibrahima fay ko, tatagal ko, tabaarakallaahu, doomoo ko. Ma nga fekk Ibrahima ma nga wéer gannaawam ga ca Sidratul Muntaha, baytul Mahmur, kon di jàngale. Su ko defee tamit doomi jullit ñi ak doomi ñu dul jullit sax dee nañ te fekk mësoor a guñu, moom moo leen doon jàngal, moo leen di jàngal. Su ko defee moo tax ku ci am doom, tabaarakallaahu, Yàlla dogal mu dee te fekk mësoor a gut, fam nekk moo ëpp sécurité sa loxo yi. Mu ngi ci école boo xam ne duñ gerew, jàngkat ya ak jàngalekat ya kenn du gerew, kenn du fa nekk di laaj naan dañoo bëgg ku ñu yokkal ak ku ñu defal nangam, foofa amu fa. Wallahi mi ngi nekk ci loxol koo xam ne moo ëpp ñëwenti yow baayam mi ko jur ci yow, ci moom, ci sa doom ji. Fekk na ko fa. Kon dañoo niroo. Lu tax mu fekk yonentu Yàlla Ibrahima ki juróom-ñaareelu asamaan? Dafa am lu leen liyee ñoom ñaar. Bul fàtte ne Ibrahima mi de moo tabax Kaaba gi ci wis yarfa'u Ibrahimul qawaida. Bul fàtte ne Ibrahima mile moo xoote hajji ci wa azin fi naasi bil hajji yaatuuka rijaalan. Ah, xoolal yonentu Yàlla Muhammad mile, mujj ponk bi muy njëkk bu taxawee ci dundam mooy xaj.
Xool nit ñi ñu ñëw xaj ci néeg bi di ko xajee na ko Ibrahima xoote woon ca njëlbeen, Yàlla bëggee ko noona. Tabaarakallaahu, xat mooma xaj naag lu ëpp 70,000 ci ay jullit. Tabaarakallaahu, mottali xooteeb Ibrahima booba mu xoote woon. Kon nag lu kii a tabax waaye kii xaj, niroo googu ñu niroo moo tax mu fekk yonentu Yàlla Ibrahima ca juróom-ñaareeli asamaan. Kon mbooleem yonentu yi ma la limal mu romb leen ci asamaan yi, ñoom ñëpp dañ koo tatagal mbokkoo ko ba mooy ñaar. Ñaar ñoom dañ koo tatagal doomoo ko, mooy Adama mi mu fekk ci première ba ak Ibrahima mi mu fekk ci dernière asamaan di juróom-ñaareel ba. Adama mooy bàyyi mbindeef yi di abul basar, Ibrahima mooy abul anbiya yi, te yonentu bi minal basar, yonentu bi minal anbiya yi. Lii tax ñi ci des ñëpp dañ koo tatagal mbokkoo ko, ñaar ñi de dañ koo tatagal doomoo ko. Yonentu baa ngay dem, yegg na Sidratul Muntaha, mooy jéem ak daytal ga. Garab la goog amul dara lu ko mos a bàyyeekoo départ ca kaw traversé ko jëm suuf, amut lu ko mën a lu mos a bàyyeekoo ci suuf traversé ko jëm kaw. Mooy daytaluwaay waa kaw, mooy daytaluwaay waa suuf. Moo tax bañ fa yeggee yonentu baa ngi koy misaal, mu ne xob yaa nga mel ni noppi ñay. Foofa rek la Jibril daytal. Yonentu bi ne ko fii ngay xem, yaa taleeb xarit, jëlee ma Màkka maag yow ba file, nga ne fii ngay xem. Mu ne ko su may jéggeeti benn jéggi leer ak aras lakk ma comme ni safar di lakkee kawar. Wa ma minna illa lahu maqaamu maalum. Aa yonentu bi départ na di toj kiiraay yi, toj na lu mat 500 kiiraay loo xam ne ku ko doon dox ëpp na 500,000 at. Ma ngay dox kiiraay yay toj. Mu dégg kàddu Abubakar ak Seydina Omar, mu ne sama gaa yi kañ lañ ma romb? Mu ne ko sa gaa yi mënuñoo yegg si fii de, Yàlla la ko dalalee rek, dalalee ko sa xel mi pour nga wéttali ko ci seen kàddu yi de. Yonentu baa ngay dem ba paase raf-raf, yonentu baa ngay dem ba paase nag ba féete na kaw kaw, yonentu baa ngay dem ba suñu borom bu doon xam néeg xegg na ca buntu ba, mu taxaw xam lu ko dégg lu mu dégg, mu ne ko taxawal, fa inna rabbaka yusalli, sa borom a ngay julli. Yàlla day julli, huwa allazi yusalli alaykum. Ah, yonentu bi ne maa ngi dégg Yàllaa ngi julli di wax ne subhaani subhaani sabaqat rahmati ala ghadabi. Wallahi maa ngi tudd sama sell, wallahi tudd naa sama sell, sama yërmande moo jiitu sama mer. Mu dégg kaddu ca kaw a kaw muy wax ne ko udunu yaa xayral bariyati, udunu yaa ahmadu, udunu yaa muhammadu, fa adnaani rabbi hatta kuntu kama qaala suma dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna. Mu ne ma jegeel yow mi gën ci mbindeef yi, jegeel yow Ahmad, ndax kat mooy sa tur ci yaati min ba'di ismuhu Ahmadu. Jegeel yaa Muhammad mooy sa tur, Muhammadu rasulullah walladina maahu ashiddaa'u. Mu ne may jege daal ba mel ni nam ko waxee ci alquran rek, suma danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, dem ba jege Yàlla comme xala ak ñaari xoccal ya. Xala benn lay doon xocc di nekk ñaar, waaye lay nekk benn la Yàlla tasniya ne qawsayni te fekk xawsu la. Su ko defee tamit li nga xam ne mooy nekk di la nekk benn mu tasniya ko, la war a nekk ñaar mu mufratal ko. Suma danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni, mi ngi mel ne fa kaana maanaam ka qaabay qawsi, mu mel ni ñaari xalaay xocc, mu mel ni ñaari xocc xala. Loolu moo doon cosaanal wax ja, waaye moom mu jël tabaarakallaahu la ñuy war a mufratal mu jamoo ko, la ñuy war a mu tasniya ko, kon la ñuy war a tabaarakallaahu jamoo mu mufratal ko. Su ko defee tamit nag yonentu moog moom Tabaarakallaahu, mu ne waaw, sama borom mile su ma koy nuyu lu may war a wax? Fekk naa ko mu julli, may nañ ma entré nañ ma, xegsi naa. Ku ñëw si nag fekk boroom kër ci këram war nga koo nuyu. Su ma ne ko asalaamu alayka day mel ni góor la, su ma ne asalaamu alayka day mel ni jigéen la. Yàlla toqal ca xol ba ne ko nuyoo ma, attaxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, attayibaatu salawaatu lillahi. Yonent bi noonu la nuyoo Yàlla. Yàlla fay ko ne ko assalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bu ko defee tamit malaaka yeexeenoo aras barkeelu ca ne assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. Jibril tamit ne ah danaa ci barkeelu man tamit. Jibril la wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Malaaka ya toppandoor ko ca. Kon nag Yàlla dana julli, moo tax mu ne huwa allazi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum mina xulumaati ila nuur. Yonentoo ngoog ci seen naag boromam gis gee gën a wér. Ibnu Abbas mi fóoréew xeet wi d'accord nañu yonentu bi gis na Yàlla. Wax jooju moo gën a wér. Li ëpp ci borom xam-xam yi tamit loolu lañ d'accord ne yonentu bi gis na Yàlla. Lañ cay wax ne Aysatu ko wax wérut. Booba Aysa xale la, ñëwagut ci kër yonentu bi. Moo tax daal la gën a wér yonentu bi daal israawu gile ak miraaj gile tabaarakallaahu dem na ba gis ci boromam. Gis na boromam mu yëkkati 50 julli jox ko ko. Yonentu baa ngi ñib si gannaaw biñ ko nganalee ñetti nganale ya ci ñetti ndab ya, ñetti boisson ya. Benn bi ndox rekk la, benn bi njar la, benn bi sàngara la. Mu tànn njar ma. Sama borom xamal ko ne ko tànn nga sa bind réew xeet wi. Boo tànnoon ndox ma ñëpp lab ci géej gi dee, boo tànnoon sàngara wa ñëpp bew, waaye nag lii nga tànn tabaarakallaahu mooy sa bind réew xeet wi. Jox na ko ko, gis na boromam. Loolu la Ibnu Abbas gëm. Su ko defee Abi Zarin loolu la gëm, Kaab loolu la gëm, Xasan daana gëñ sax ne maa ngi gëñ ne yonentu bi gis na Yàlla. Abdullah ibnu Mas'ud loolu la gëm, Ahmad ibnu Hanbal loolu la gëm, mbooloo mu bari ci saxaaba yi loolu lañ gëm. Ba Ibnu Abbas dafa daan wax ne ndax yéen du leen doy de Ibrahima xaritab Yàlla la? Ñu ne waaw. Mu ne Muusa la Yàlla wax ak ñu ne waaw. Ñu ne kon tamit nag ru'yatu li Muhammad. Dafa daan wax ne ata'jabuna an takuna xillatu li Ibrahim wal kalaamu li Muusa wa ru'yatu li Muhammad. Ikrimatu laaj na Ibnu Abbas ndax yonent bi gis na boromam, mu ne ko naam, waaw waaw gis na ko. Demal ca sharha Muslim, Imaamu Nawawi wax na ko. Te boo seetee ñay dàq ne gisuñu ko mel ni Sayyidatuna Aïcha. Kiy dàq kiy saxal ci ulama usul dañuy wax ne kii saxal la ñuy jiital ci ay waxam, rawatina booba Aïcha xalel la, booba ñëwagul ci kër ci loxol yonent bi. Kon wax jooju moo gën a wér. Yonent bi gis na Yàlla. Suñ mag ñi tamit loolu lañ bind. Maam Khalifa Niass bind na ko ci Mir'atu Safaata, waxoon naa la ko. Bam ca yeggee ca wàllu israawu ga ak rañaan ga, loolu la gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama suñu borom wërsëgal na ko mu gis ko ci guddi gi mu defee israawu gi. Moo tax mu ne waraa mawlaahu alkarima iyaanan qad hakaza fi sirati alqudamaau wa araahu mawlaahu ayatahu lkubra wa zulfa wasdaada alaau. Kon lile la ko Yàlla defal tabaarakallaahu, muy lu wér a wér a wér ci gis gi nga xam ne suñu borom baaxee na ko yonantu bile tabaarakallaahu mu gis ko borom. Rañaan jile bu sayru yoo ngi koy wax Fa si fi laylata allati kaana lil muxtaari fiha ala alburaqi istiwaau wa taraqa bihi ila qaaba qaw sayni wa tilka siyaadatu alqaasaau. Bu seyru yooyu wax de, waxam juróy jooju Maam Alaaji Maalik ngay wax asra bihi llahu tashrifan li mikmatihi xatta raa ma raa min ayihi ljusumi. Kon loolu lépp ma nga cay ñëw ca israawu ga ak miraaj ga. Yonent bi nag mi ngi ñib si ànd ak 50 julli yi. Romb Ibrahima waxu ko dara, mu romb Muusa ci juróom mbenneel, boo déparé ci suuf di ñaareel, boo déparé ca kaw. Mu ne ko lu sa borom farataal ci yow? Mu ne ko 50 julli. Mu ne ko dellul, sama xeet wi xëppoon doole sa xeet wi fuuf, sa ñaari julli ci bis bi dafa leen a tëwoon. Dellul sa borom wàññil la ko. Yonentu beeg dégg ndigal, yonentu beeg fonk kilifteef. Muusaa ko ndekk ndekk yonentu ci zaahir, donte muy kilifaam moom yonentu bi. Mu dem ci sama borom mu wàññiwaat juróom, mu ñëwaat mu ne ko demal mu wàññi, mu ñëwaat mu wàññiwaat juróom, mu ne ko demal mu wàññi, muy wàññi ba mu des juróom. Mu ne ko demal mu wàññi juróom yi bari na. Te yonentu bi nag xeras ne ko kuñ joxoon 50 ngay wàññilu ba mu des juróom ngay wàññilu waat daal, xeras naa ko. Ñoom ñaar ñëpp ñu bokk dégg kàddu Yàlla ne am daytu faridati wa xafaftu an ibadi wa hiya xamsun wa hiya xamsuna, ndax man jaa bil xasanati fa lahu asru amsaaliha. Waxaat ko ne ko maa yubaddalu qawlu ladaya. Moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu ne bëri leen lu ngeen di julli ci Muusa, amul kenn ku ko gën a xam sama xeet bi. Xam ngeen ne bu 50 julli yi dikkoon si yi dee de, ñoo xam ne juróomi julli yi tëna leen, bu 50 julli yi ñëwoon si yi dee de. Moo tax mu ne kon nag aksiru min as-salaati ala Muusa fama raaytu ahadan min al anbiyaai ahwata ala ummati minhu. Yonentoo wax. Beneen riwaaya ba mu ne kaana Muusa asaddahum alaya hiina marartu bihi wa xayruhum alaya hiina rajaatu. Mu ne bi may départ daal xeggaguma, ñi ma romb ñëpp Muusa ci gën a tar. Xoolal lam doon wax, akramtahu, yow Yàlla sarraftahu wa faddaltahu. Waaye gis nga ba may dëpp nag moo ci ëpp yërmande, gën caa ñëwenti, ndax su man di woon 50 julli yi héehée kon de tabaarakallaa xawma fu si yi jëm. Waaye nag andi na ko de, képp kuy ab jullit bu bëgg a bokk ca ña gën, bañ a bokk ca ñañ gën, soo yeewoo bala ngaa tëddaat ci sa lal na nga fexe ba julli 50 julli yi. Noo koy jullee? Ba nga yeewoo rek dawal nga ñaari rakkaay fajar, teg ca ñaari rakkaay suba, ba yoor yoor bi demee ba yëkkatiku nga julli fay nange, la ca gën a néew ñaar, la ca gën a digg doomu ñeent di ñaari sëlmal, la ca gën a bëri juróom-ñett. Am na riwaay bu ma gisaat mu ne 11, 12. Su ko defee tamit nga julli fay nange ye bu doon ñaar rek mbaa ñeent baax na. Tusubaar ñëw nga gatandoo ko ñeent, julli ko muy ñeent, gunge ko ñeent. Tàkkusaan ñëw nga gàttandu ko ñeent, julli ko moom ci boppam ñeent, waaye bu ko gunge lëndëma gut te soriwut. Timis ñëw nga julli ko ñett, gunge ko ñaar, bu bëree ba bëri juróom benn di ñetti sëlmal. Cheikh nee na bu xatee ba xat mënoo julli ñaar ya, nang ko jangee 50 salaatul fatihi. Bokk na ci liy maye lijaaba julli timis rek teg ci ñaar rakkaa gunge ko ko. Gexe di ñëw nga def ñaar mbaa ñeent, gexe ñëw di ñeent nga def safaagu wita. Lii ma wax lépp boo ko calculé mën na 50 julli. Su ko defee kon nag coono ba lañ wàññi, waaye payoor ga wàññiwuñ ca dara. Soo nekkee ki baax bëgg a bokk ci ña gën, bañ a bokk ci ñañ gën, da ngay boole payoor ga ak coono ba yëpp xenu ko. Kon nag yonentu baa ngoog.
Ak 50 julli yi bi mu demee di wàññilu ci borom, wax na ne sax sama borom laaj na ma, wallaay ba ma laajee mënuma koo tontu. Fa mel ni loxob karta nag lamba la ma dóor, la ma teg ci sama ñaari mbagg yi. Waaye nag loolu kenn mënta wax ni la demee. Yonentoo wax de sa'alani rabbi falam astati an ujibahu fa wadaa yadahu bayna katifi bila takayufin wala tahdidin. Su ko defee kon nag loola ca xew indi nañu nag juróomi julli yi. Juróomi julli yi lee lu baax la. Baax gim baax a tax ba mu ñëwee rek tabaarakallaahu Yàlla digal ñu ko ci juróomi anam. Digal nañu ne nañ ko wattu, moo tax mu ne xaafisu ala salawaati. Digal ñu ne nañ ko taxawee, moo tax mu ne wa aqimu salaata. Digal nañu ne nañ ko defee ca mbooloo, moo tax mu ne warka'u ma'a raaki'iina. Digal nañu ne nañ ko def ànd ak laab ak ndox, moo tax mu ne idaa qumtumu ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Digal nañu ne nañ ko def sàmm wanteeg waxtu wa, moo tax mu ne inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta. Bam ñu ko digalee ci juróomi anam yu leer ñi le, nit ñi seen dëgër bopp ngi def ñeenti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ne yow Yàlla yaa digle julli, gëmuñ julli, julli wuñ. Képp ko bokk ca kuréel booba Abu Jahlin mooy sa njiit, moom la Alquran ne fala sadaqa wala salaa. Bu ëllëgee képp ku ne gawma julli julli woo, yaag Abu Lahab Abu Jahlin ca safara, moom la Alquran ne maa salakakum fi saqara qaalu lam naku minal musallina, seen mbir jeex na. Xaaju ñaareel ba ne yaa digle julli, gëm nañ julli waaye ñun julli wuñ. Képp ku ko wax yahuud yi ak nasaraan yi ñooy seen njiit, moom la Alquran ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wattabaxu shahawaati fa sawfa yalqawna gayan, seen mbir jeex na. Ñetteelu xaaj ba ne yow Yàlla yaa santaane julli, gëm nañ julli, ñi ngi julli waaye ngistal rek, bu ñu gisee jiital ñu, ñi rafetal guddal, bu ñu jiitalu kenn gisul ñu, ñi gàttal ñaawal, bu ñu xamee xaalis rafetal julli ga, bu ñu ñàkkee gaawee ko. Am na ñoo xam ne bu ñu xamee dépense rek bu ñu julli mu feeñ. Naafiq yi bëri jamono ji, koo jiital mu guddal, wane ne mën naa alquran, te dañoo bëggoon bu ñu la jiitalee nga gàttal. Iza amma ahadukum naasa fal yuxaffif, la hadis ba wax. Waaye nag boo jullee yow kenn gàttal, suñ la jiitalee nga guddal, da ngay tiitaru, matu ko. Ba tey yow sa julli ga Yàlla soxlul ko, moom la alquran ne wa iza qaamu ila salaati qaamu kusaala. Lu tax mu ne yuraa'uuna naasa, kooku munaafiq la, te innal munaafiqina fi darakil asfali mina naar. Ñeenteelu xaaj ba ca des, ñu ne gëm nañ julli, ña ngay julli, sàmm wanteeg waxtu wa, laab ga, mbooloo ma. Ñooñu Sayyiduna Muhammad mooy seen njiit mi waxoon ne sama xol bu tàngee la koy seddal mooy julli. Moom la alquran ne wallazina hum ala salaatihim yuxaafisuun ulaayika humul waarisuun allazina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaaliduun. Ñooña nag ñoom ak yonantu bi ñooy donnu aljana bi ñu tuddee firdawsi, wala ñu dugg, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Kon nag sérité bu mag bu tedd bu foor bile muy julli lañu yonantu bi indil ci tukkee mu foor mile, muy jaamu Yàlla goo xam ne du wàcc jullit bi fekk mi nga ànd ak xelam. Boo ne mënuma ko ndax mënumaa taxaw, ñu ne la taxawal nga wéeru. Nga ne mënuma ko, ñu ne la toogal nga ñàkk a wéeru. Nga ne mënuma ko, ñu ne toogal nga wéeru. Nga ne mënuma ko, ñu ne tëddal ndeyjoor. Mënuma ko càmmooy, mënuma ko jaaxaan. Wala man nga leen sax bu la ci neex tëddee ndeyjoor mbaa jaaxaan, yàqu dara. Mënuma lu dul xëf ak xippi sama bët bi, ñu ne kon tamit jullil ci sa xel mi rek. Jàpp naa, rukoo naa, jàng naa fatiha ak saar, taaya naa, sëlmal naa. Fekk mi nga ànd ak sa xel rek julli du la wàcc mukk. Mooy loo xam ne bu nit ki dee moom la ñuy njëkk rek la diggante moom ak boromam. Su baaxee lépp baax donte am na lu bon, su bonee lépp bon donte am na lu baax. Dañu ko sa visa bi baaxul, lu ñuy seetati passeport ba, lu ñuy seetati identité ba, lu ñuy seetati kayitu juddu ga, matatu ko. Dañ lay refoulé rek nga jëm safara. Kon nag jigéen ñi fonk leen julli, góor ñi fonk leen julli, yéen borom kër yi fonk leen julli lee seen njaboot gi, ni ngi leen fonk loo dem leen leen tool. Bu nawet bi jotee ngeen na ñëpp dem tool. Buñ tegee bool bi bala ñoo hubbi ku manqué ngeen nañ ko xooy. Waaye buñ ne julli moom kenn du ca xootante kenn.
Loolu lépp jar naa bàyyi xel, taxaw leen ci julli. Xam naa nag ba ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow li ma sosoon nag yow ci israaw beeg miraaj jeeg di ci aju lépp, suba ci waxtu wi lay doon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.